Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Moom la Yàlla jox ndam.
Noiro.
Boo paree nga dem fale ci
Léegi dégg naa jaay taar nga, léegi dégg naa jaay taar nga. Léegi dégg naa da ngaa bàyyi bëre. Léegi dégg naa ay verre lay sol. Te iPhone 12. Ah non, daa bàyyi bëre. Dégg naa bàyyi na bëre, léegi daa am xaalis. Léegi businessman la, léegi businessman la. Léegi dégg naa businessman nga. Aca final baa ngi noonu. Arbitre sifflé na. Diggante Modou Gaskel Jammeh ak Ablaye Senghor. May nuyu di ziar leen di seen borom benn ngiij. Mame Waly maa ngi lay bëgg di la ziar, di nuyu Modou Sène. Final baa ngi noonu. Mamadou Gaskel Jammeh moo féete càmmoñ. Ablaye Senghor doom baayu Pape Sara Senghor ngeen xaw a jàkkaar lool. Final baa ngi noonu. Tey Manga 2 moo fi woote woon ànd ak structure am. Tegaloon fi mbëri 2 millions 500. Fi si terrain gaal gi. Mamadou Gaskel ak Ablaye Senghor. Ablaye daw na jël na ko mu moy. Ablaye méb na waaye demul. Modou Gaskel Jammeh ak Ablaye Senghor. Waaye may nuyu zoo technique séeri ministère borom drapeau bi. Waaw, démb moom lañ tuddee woon drapeau bi. Di ku baax, ma koy bëgg di ko ziar de passage. Ak doom ndeyam Mara Tubu.
Ay ca final baa ngi noonu, final poids lourd. May nuyu waa diaspora bi, waa États-Unis, maa ngi leen di bëgg di leen ziar, waa Espagne. Final baa ngi noonu. Ay ca arbitre baa ngi wax ak ñoom. Avertissement verbal. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, Mamadou Gaskel Jammeh ak Ablaye Senghor. Modou Gaskel moo leen woon ginnaaw, moom la ak Ablaye Senghor. Final poids lourd, final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye may bëgg sama frère Issa Le Fou, sama grand Diène Talibé Ndiamé depuis Yoff. Ñaari mbër yaa nga ca, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Avertissement pour Ablaye Senghor, passivité. Avertissement pour Modou Gaskel. Mamadou Gaskel am na ñaari avertissement. Mamadou Gaskel am na ñaari avertissement. Loolu avantage la pour Ablaye Senghor. Ablaye Senghor, loolu avantage la si yow. Sa adversaire am na ñaari avertissement, waaye Mamadou Gaskel Jammeh nga war a def différence, am nga ñaari avertissement. Aca ñaari mbër yaa nga ca. Mamadou Gaskel Jammeh ak Ablaye Senghor, final baa ngi noonu. Oh, Ablaye dal na, jël na tànk ba, jël na tànk Gaskel. Gaskel remplacé na ko, wër na ko. Ablaye jëlaat na tànk ba, moom ak Gaskel Jammeh la. Ñaari mbër yaa nga ca, Ablaye Senghor, Modou Gaskel, final poids lourd. Oh, ñaari ponkal la, ñaari poids lourd la, ñaari bërikat la. 64 la ñu woon, ñu bëri ba yegg si final. Ablaye Senghor am na ngemb, Modou Gaskel sol ko di ko déglu. Ablaye Senghor, Modou Gaskel Jammeh, ñaari mbër yaa nga ca. Kii waree Palmarin. Oh, lokk na ko mu moy, kal na ko. Ablaye Senghor, Gaskel Jammeh dina ko mbotti xatar bi wala lan? Ablaye Senghor ak Gaskel. Gaskel daw na jël ko, Ablaye mbotti na ko, daan na ko. Ablaye Senghor daan na Gaskel Jammeh. Ablaye Senghor jël na lamb ji. Ablaye Senghor daan na Gaskel Jammeh.
Maire de la commune des Parcelles Assainies ak ñaari parrain yi nga xam ne jël nga leen indi leen ci bés bi, ñu def ci lu rafet. Ma nga loo wax ci bés bi?
Comme ni ma ko waxee sànq rek, di sant Yàlla bu baax a baax, parce que nga woo àdduna, mbooloo bi uyus la, da nga ci am mbégte. Di remercier suma parrains yi bu baax a baax, parce que jàpp nañu ci bés bi. Donc je pense que loolu la ñu doon xaar ci ñoom. Moussa Sy mënuma wax ay mbiram. Donc gis ngeen yëpp, xam nga ne temps yi amul jot, mais dafa bàyyi lu mu doon def yëpp ne ma nga il faut ma seetaan si mbapat bi ngay def, il faut ma ñëw ànd si ak une délégation très forte. Kon Moussa dañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla aar ko, ambition yu ngi am mu lu mu am yëpp ñu ànd ci ak moom, te Yàlla jàppale ko, lu mu bugg a moo ko xam, Yàlla defal ko te mu nekk lu gën ci moom. Je pense que par exemple ni ñu ko defee fii, nañ ko defee au Parcelles Assainies, te en dehors de cela Moussa dina dem ba Gambie pour la jeunesse, ñu organiser fa benn lutte traditionnelle comme ni ñu ko defee fii. Donc loolu rek laa mun a wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñoom Gaston Mbengue boo xam ne moo nekkoon le parrain de la manifestation, ñu ngi koy gërëm di ko sant, malgré ñëwul, mais yoo yónni si na. Donc ñoom ñëpp, maître Ndiaye, Yàlla moo def ñaari Ndiaye yëpp ma sant Ndiaye, ñu booloo jàpp ci bés bi, c'est la réussite de cette manifestation.
Waaw, kon Ma nga loolu rafet na.
Merci.
Ndiaye gaynde Ndiaye, mais
Il faut ma wax ci waa unité 24, damay sant xale yi ñoo xam ne ñoo ma wóolu jox ma seen équipe muy unité 24, di sant le délégué de quartier bi, le délégué de quartier Birane lii lu mu munta def ci àdduna rek dugal na ci loxoom, ba affaire équipe bi day dugal ci loxoom, ba affaire sortie bi ñu amoon keroog di dem ci conseil bi dugal ni ci loxoom. Kon maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Merci beaucoup.
Waaw Moussa.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.